Passé de 42 minutes, yéen a ngi si ñaareelum pàccu seen bloc d'information, la matinale. Donc dañuy daal di dalal El Hadji Ahmed Aïdara ci revue des titres. Bu leen fàttali, mën ngeen ñëw seetaan sur Sen TV Facebook l'officiel ak it Sen TV YouTube l'officiel. Hadj, danga may baal kii bi rek, jingle bi.
Waaw.
Baal nga ma ko.
Waaw, yàgg na.
Le grand maire de Guédiawaye.
Waaw, nañ accéléré, waaw.
L'éminent maire de Guédiawaye.
Waaw, Yaas.
Na nga def?
Tey moof nga maye de. Assane Fall nee na dafa kontaan quoi.
Dama la see jàppale na.
Voilà, waaw, yaa ngi may jàppale.
Kan moo kontaan noonu?
Assane Fall.
Assane Fall.
Benn fan la, waaw.
Maa ngi koy nuyu, ndeysaan.
Maa ngi koy baax a baax, macha Allah.
maa ngi koy ziar Na nga def?
Ci loolu nee na maa ngi nii Siré. Siré, tey dafa mel ne ngay revue de presse de. Vous avez beaucoup de journaux là.
Waaw, damay lire rek quoi.
Ah,
damay lire rek pour informer wu quoi. Dëkk bi moom.
Waaw.
Diggante minute ak minute lu bari da ciy xew quoi.
Waaw, loolu la ko Alaaji Ibrahima. Maa ngi siyaar. Waaw, kii du sama rakk ji. Sama rakk ji, tey sañse nga de. Tey de toogaayu bureaucrate dëgg nga toog.
Tey waxoo dara.
Non, tey moom.
Nii baax na.
Oui, zéro faute.
Xanaa gisoo toogaayu waane bi?
Kan ci?
Mame Mbaye jël loxoom bi di def nu mu waanee.
Non, du loolu, kuddu bi la.
Mu kudd bi xew.
Kuddu dafa Kuddu dafa xew.
Kudd bi moom dafa oyof. Uteewul ak buy téye ay dossier muy gis.
Kuddu dafa xew de. Kuddu dafa xew, kuddu.
Ahmed.
Waaw, Yaas.
Nuyoo góoma.
Non, Yaas. Mais tey nag Yaas dafa mel ni dafa kii de ah.
Damaa soj.
Ah, da nga soj.
Billaahi.
Non. Bismillahi rahmaani rahim.
Da lay wàll di.
Non, bu may lemu.
Grippe dañ ko gis nga distance.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina nasril akbar wala hadi wala
Amiin.
Da ngay acca ñu ne kaay kaay. Eh, nuyu nañ ñi ci car rapide nga ni.
Xam naa wàll na ma ba noppi.
Kan?
Moom.
Non, yow jël nga ko bu yàgg.
Ok, xam naa.
Nuyu Ahmed, nuyul ñi ñuy déglu à partir de Zik FM.
Waaw, Zik FM, waaw, ñu ngi leen di, man fa laa bokk de. Fii dama fi stade.
Fa nga bokk.
Non, ñun.
Man Zik laa bokk.
Ñun.
Non, yéen transhumé ngeen.
Non, man Zik laa.
Yéen bu teyee ngeen am couleur bii, bu subaa ngeen buroog soow.
Man Zik laa bokk.
Mais garaaw, télé bi feeñ rek ngeen bàyyi rajo ba. Su ma xëyee le matin damay triste.
Ndax lan?
Man dongo fay toog. Je vois plus Birahim Chimère moom waxaale ma ay mbiram.
Daw na bu yàgg.
Non, grave.
Nii yenn saa yi foofu rek lay.
Mais c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Dama sonn si télé.
Amoo leen dara dara loo leen wax. Yaas, ñu dem.
Je vais rejoindre la télé après.
Yow moom, De toute façon sax yow. De toute façon da ngay génn plateau bi yow.
Non, je vais rejoindre Ahmed Aïdara.
Déglu nañ kii de, déglu nañ sànq audio bi RFI.
Merci beaucoup, on va te changer.
Waaw, le président Macky Sall. Waxeeti na sa RFI.
Waaw, non, loolu sax, loolu moom bu ko neexee. Loolu Loolu moom du fi mbañ.
Débat.
Gars yi moom yàgg nañoo waxee fee.
Waaye nee na tax ko ci laalu ci.
Waaw, non, yooyu sama yoon nekkul ci mbirum justice ak yooyu. Macky Sall mënu ko wax ba nit ñi gëm ko. Non, 31 décembre bi Macky Sall dafa ne am na ay doomu aadama yoo xam ni, mais kenn du leen tëj. Macky nee na am na ñoo xam ni kenn du leen tëj parce que bu ñu leen tëjee réew mi yëngu.
Dëgg la de, moo ko wax.
Le maître des poursuites, le procureur, day xool benn dossier, xam ne kii ku ko tëj réew mi yëngu, mu téléphoné patron ministre de la justice. Mu ne ministre de la justice boobu jo kan lay jokkool? Loolu la wax de. Au lieu mu ne jokkoo ak man, mu naan kan lay jokkool? Ku muy jokkool? Kooku it patron lay jokkool. Bu ko defee ñu ne teg leen ci suuf wala bàyyi leen ma jël sama conc bi teg ci dossier yi. Dëgg la loolu dëgg? Waaw. Kon nag boo ñu bëggee gëmloo ni ñu mën affaire justice sama yoon nekku ci, nit ñi duñ la gëm. Karim dafa ne deful dara.
Karim Wade.
Waaw. Malversation, détournement, defoo dara, sa yorin sell na, mais nag li nga yor, Ahmed, li ngay sañse foor na. Ñëwal nga wax ni fi ngay jëlee say costume bien mal acquis. Khalifa Sall, ku ci ne da la tëj ba pare di enquête, te ay nitam ñu tuumaal leen ay 6 000 milliards, dañ leen a convoqué. Woowuñu leen sax. Bu ñu doon lim tey 94 milliards yi, Prodac, ceeb, lii, diw, lii, lii, ndox, lii, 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 mujjul fenn parce que ñoom la. Mais ñeneen ñi dañ leen di woo, tëj leen ba pare, léegi nag continuer di def ay enquête. Nga bëgg a taxaw naan lii sama yoon nekku ci, gëmuñu ko.
Da ngay tàmbaleeg Tribune yéenekaay.
Tribune yéenekaay laay tàmbalee kay. Ñëwal ñun ci plan lee moom samay wax la.
Waaw, c'est
Yee, maa ko analyser pour wax ne Macky moom sa waay waxam.
La de, looy wax nay leer de.
Léegi tribune, waaw, lee maa ko wax.
Looy wax nay leer.
Non, lee maa ko wax, waxam jarul dóor sa doom.
Di nga dégg.
Lii nag Tribune yéenekaay moo ni gars yi dañ doon waajal yëngal réew. Dégg nga seen benn audio ne bu xërñet génn ci mbedd mi muy Guy Marius Sagna, Assane Diouf, teg nañ leen loxo. Clédor tey jii ci suba moom bu yeboo mu waajal boppam tey jii ci suba. Moo tax Ablaye Sow, responsable APR la Kër Massar, nee na.
Ki la doon gaañaa ngi sa buntu këram.
Waaw.
Sànq am nañ ko en direct.
Xanaa déglu woo ko sànq si jour.
Les Échos.
Ah, wax na ko.
Maa ngi ciy ñëw.
Ah, sànq rek wax nañ ko. Wax
Waaw, yéen da ngeen nekk en retard.
Ah, ñun ñi ko am en direct.
ñu jël ko en direct.
Non, bi ngeen doon nelaw, Les Échos bind na ko depuis démb bi muy bouclé.
Ah D'accord.
Ablaye Sow nee na, Ablaye Sow nee na yéen tey ngeen ko wax. Les Échos hier vers 2 heures du matin, dégg nga, nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy ruux xale yi pour ñuy taal réew mi, mais ñooñu tam war nañoo wax ci ñoom nag.
Nañu bàyyi ruux gi ñuy ruux xale yi, c'est pas bien.
Baaxul sax.
Waaw.
Ñi fi ne dañ daan ruuxee. Walfadjri ñëw ak ñun ci liquidation adversaire yi. Sénégal, xam nga fu ñu jëm? Ci démocratie boo xam ne dinañ dem ba dootuñ am opposition. Loolu moom fa la ñu jëm moom. Vox Populi ñëw ak ñun ci kii balaa ñu ko jëlee en attendant Clédor te ne ngeen gaañaa nga ca Guy Marius Sagna ak Assane Diouf, ñoom moom ña nga dig. Dégg nga loolu, immunité parlementaire Ousmane Sonko, ñaari baara dolli Mbacké yi fi mu nekk nii nag ñu ngay xuloo. Boo ko gis-gis bi nee na PDS bi tekkal sa ndomba tànk, mu ne ko déedéet. Dégg nga loolu, boo ngeen di jàpp de, bu demee ma dem de. Tableau bi kay buy fay may daw.
Foo koy yeggalee nag?
Te man moom léegi moom daw liggéey laa jógte.
Déet waay.
Bu machine bi di lëndëm tuuti. fu ma taafantaloo loolu Dégg nga, Bougane déggal astafurlah, ma naan Bougane Gueye Dany.
Ahmed nag bu fi daw daw nga fi 2 semaines.
Sud Quotidien ñëw ak ñun ci 102 universitaires siré. Ñoom ñoo doon analyser tolluwaayu réew mi ci lu jëm ci wàllum état de droit, gouvernance politique beeg dugg na fi génn fi. Waaye xam naa ne peinture bi ñu peinture réew mi daal, mbir mi daal doxul.
Gis nga, boo fàttalikoo Ablaye Wade.
Waaw.
2012. Ba ci monde universitaire bi duggee.
Waaw.
Daanaka ci la affaire am commencé jaxasoo.
Dëgg la.
Président Macky Sall.
Waaw.
Depuis lors opposition rek lay jàkkaarloo.
Waaw.
Léegi nag monde universitaire bi ñu ngi ciy commencé dugg.
Waaw.
Bu ñu ko dee liñ koy prêteel.
Waaw.
Loolu moom bu fekkee mi ngi moom bisimilah.
Yaas, il faut que
Waaw, ñu ngi yëgal ni que ni Clédor Sène arrêté nañ ko léegi nii.
D'accord, quel waaw, merci.
Voilà.
Merci Yaas. Yaas nag soj bi metti na quoi.
Torop. Je suis pas top là.
Waroon naa ko tee léegi avant nga yéeg plateau.
Ay wàllante la.
Benn affaire laa lay def loo wuy ma. Eh.
Avant ñu koy jàpp ma nga noonu.
La Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci ñàqu gi. Kuréel gi njaboote ulema ak imam yu Sénégal. Nee na nit ñi nañ ñàqu ji. Fàggandiku diine ko santaane. Déggoo ma de, mbas ma jamonoy Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu la yonent waxoon la ñu def. Bu dee yaa nga ca réew ma bul génn. Toogal ci biir. Boo génnee lor lañu ci biti. Bu dee yaa nga ci biti nag bul ñëw. Boo dikkee xaru la. Lii da koy faj, lii da koy gàttandu ne ca mooy fàggandiku gi. Kilifa diine ñoo wax de. Dégg nga loolu yii nii may wax nii yëpp nag journaux yi la lu njëkk li laa wax. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko xamal na Cheikh Bara Dolly ne ko bul siéger ci commission bi man ci sama tur. Voilà, ñee moom tekki nañ seen doom ma tànk. Waaw kay waay, waa dig gis nga gars yi dóor mu wàcc réew mi la ñu naroon, waaye waa dig ñoo leen njuuy. Dégg nga loolu. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Birame Souleye Diop, monsieur le maire.
Birame Souleye Diop bu Pastef.
Waaw. Procureur daal la mu santaane. Moom ak kii di Dayru Caam mandat de dépôt. Dañ leen tëj ci kaso bi. Contrôle judiciaire Patricia Mariam Gandoul mi, Abbas Sall, Fatima Mbeng, Bawar Dia, contrôle judiciaire la.
Du ñu génn réew mi.
Waaw, dañ leen bàyyi dañu ñibbi, waaye daal xam naa ne buur daf leen di teg nag bët. Coow laa ngi nii nag, mooy Aline Badara Diam yi ñu jàppe woon Ndar dëkk da jàngalekat la CM Pikine gii, dégg nga, ak montage ba ñu defaloon maître Dior Diagne ak lépp fekk nañ ko ci téléphone am moom ci boppam. Les ko yéene kaay ñëw ak ñun ci gaañaa ngi nii, toxal nañ leen de. Guy Marius Sagna, Assane Diouf teg nañ leen loxo. Dégg nga loolu mi ngi nii, lii laa leen doon expliquer sànq, ma ne leen Clédor, waaye comme que moom jàpp nañ ko moom mooy loolu.
Ndaalal ca kaw.
Léegi nii dinañ ko jàpp.
De kañ?
Les Échos, Les Échos léegi nii.
Waaw, loolu laa wax, mi ngi nii. Les Échos lii la bindoon ni ci xaaja guddi police ma nga toog këram, tey ci fajar lañ koy jël si.
Waaw, jël si nañ ko.
Waaw, jël si nañ ko, waaw, d'accord, waaw, félicitation. Fi ne nii bëgg ngeen am exclusivité muy ña ngay xëccoo xabaar la te.
Bi moom ñoo njëkk a wax waa tës.
Non, xam nga man dama jëm mag, man ay exclusivité yooyu moom xëccootuma ko. Man léegi maintien laay def yaas.
Maintien de.
Waaw, man léegi maintien.
mooy Dëgg nag.
Man maintien rek.
Tu as du pain sur la planche.
Xëccootuma dara, dematuma marché reportage. Léegi daal mag laa, samay ndox yi presque jeex na.
Li ngay def nii sax reportage la.
Non, man lii sax mënuma ko. Mantulaay fii ak fan yu néew day ñëw. Le tee mooy yéene kaay ñëw. Kii moom Sonko moom def nañ ko nag. Seeraas lañ ko jëmee. Ñëpp xam nañ fu muy mujjee.
L'abattoir.
Nag bu jëm seeraas kat, ñëpp xam nañ fu muy mujjee. Dañ koy faagaagal de. Moom kay bu yeboo mu waajal boppam moom. Dégg audio bii nag moo yëngal gësam, moo yëngal waa nguur gi. Ñu ngi nii, gis ngeen ko. Audio baa ngi nii, gars yi doon wax ñu ne dañ doon préparer ngir taal réew mi ak yëngal réew mi. Critique yéene kaay nañu liggéey ba nag daanaka mat na. Dindi immunité parlementaire Ousmane Sonko moom kenn waxaale wul mbiram, dégg. Waaye gis nga Siré, tongal gii police bi di def moo tax journal bi ne waa dig li ñu leen doon jiin jamonoy Abdou Diouf, une police politique, mu ngi bëgg a nekk dëgg nag, parce que li ñu tongal gars yi c'est trop. Waaye jàpp ko jàpp ko bëri gii maara day taali. Ahmed Khalifa Niass nag xam na ne tey la gën a jàppale Ousmane Sonko, dégg. Étudiants yi moom université jaaseeg mbol day rakku Macky bi lañ ko jiin.
Rakku Macky ban kii?
Fii nee nañ moo fa ñëw ca démb ja 2 heures du matin ne leen li fi xew barki démb ci Ousmane Sonko duñu ko nangu, parce que chaque weer 7 millions la leen di jox yéen waa maire. Mouvement élèves et étudiants républicain, 7 millions par fin du mois lañ leen di jox. Loo leen di yaacaaral, yëngu leen. Ci ëllëg sa lañ defar seen vidéo, indi seen i jaas yi bees, étiquette, ñeeng ñeeng ñeeng, patiti patata. Kooku nag man wóoruma, dew ma fa. Dew ma fa, journal bee ko wax. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci bu doon néeg la, dañ naan néegoog sarale gaa ngi nii. Wala biir ba ca biir gaa yaa ngi. Jomaay a ngi nii. Abbas nag lañ tuddee l'intrus.
Abbas.
Waaw, mooy ku ci juux.
Fekkee ko ci boole.
Waaw, voilà, waaw. Yaas del teel a wax. Xam nga lii bu ma ko teeloon a expression bi.
Kon mi ngi
ci revue de presse moom laay wax mais.
Rectificatif mën naa am.
Oui, ah.
Est-ce que doo ko ci suruxal après?
Rectificatif oui Boo wàccee léegi nii.
Waaw, kon est-ce que du kon naa gaaw.
Voilà.
Donc ci suruxal rek.
Kon naa gaaw. Dégg nga, Direct News ñëw ak ñun ci waa surtout gis nga rapport bi Siré. Gis nga BRT bi. Jaaram Ndakaaru. Main d'œuvre locale bi. Gars yi daal defar nañ lépp ba mu yemb, waaye rapport bii daal xam naa ni daal la mu wax ak li gars yi bind daal comme yàlla ak yàlla. BRT bi tam problème la de. Waa BRT bi est-ce que du gën a cóol TER bi?
TER bi de mi ngi nekk à terre rek.
Non, TER bi keroog poussière bi dégg naa moom lañ doon kii.
Ñu ne.
Moom lañ doon raxas.
Poussière bi. Yaa ngi doog wax li tax Yacine soj.
Jour poussière.
Kon kay yow lii ma allergie yow.
Il faut porter Il faut porter plainte contre le TER.
TER bi lañ doon raxas fan yi. Moo tax ngeen soj kay.
Ah ça.
Ah.
Quand même.
Si nettoyage.
Loo xamee ni boobu ba léegi.
Non, dañ ko doon Waaw, ndox mi sotteeguñ ko.
Commencé
Moo tax ñi ñëpp soj.
Dakar Times si ñëw ak ñun ci 19 pays africains yaa ngi nii, ñoom commencé nañ seen Sinopharm gi. Dégg nga loolu, 24 heures ñëw ak ñun ci insurrection bëgg a taal réew mi, police safaan wala def contre l'insurrection. Gars yi dañ leen a kar parce que dañoo jàppoon ni ñii ku leen bàyyi woon ñu tukkil jamono.
Insurrection, c'est trop dire vraiment. Nañ bàyyi wax jooju, waxu insurrection nag.
Waaw, daa daa diis na Nag diis na nag.
Ah, nañ bàyyi loolu nag.
Samedi expression bu ne dégg nañ ko fi. Wade moo doon wax naan bu ñu leen dóoree fayu leen, jël leen ay seenu welaw, bu ñu leen doolee grenade ngeen delloo.
Déet waay.
Kii moom.
Bu leen yee gaynde guy
Kii moom ca jamono moom la doon njaab bi may njaab nii ci moom laa ko gisee, mu naa ne xoolal, si Wade essaie de truquer les élections, on va le déloger du palais, on va le déloger. Wax bu ne wax na ko fi. Jël leen.
Ahmed yaa ngi dem.
Ahmed.
Bonne journée et bon
Ahmed, mais tey gars yi
Waaw, ba suba ak jàmm.
Ah, te yàggoo fi.
Merci beaucoup Ahmed Aïdara. 7 heures passées de 56 minutes, revue de presse am dina ñëw si kanam ci xibaaru 8 heures yi incha Allah. Mame Mbaye Ndiaye moo ñu koy faram-fàcceel incha Allah. Marie di la jaajëfal Siré, di joxante dig daje demain incha Allah. Allez, tout de suite.